Borom TFM ñëw nga sa kër muy Sen TV. Alaaji Garmi, ñu ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Seex, maa ngi laa nuyu. Dëgg-dëgg maa ngi laa ndokkeel. Waaye maa ngi laa kontaane. Léegi bi Alaaji Mansour dugg, sama yaram dafa daw. Moo tax ma toog ni tekk mbay. Dëgg-dëgg le président de tous les communicateurs traditionnels. Mu baax lool. Nekk ku gore, nekk koo xamante ni kile moo yar ci dëgg. Dëgg-dëgg moo tax porte bu ñu fëgg, kenn du tee, kenn du teree, kenn du teel kele bi ko loke bi. Dëgg-dëgg loolu ak ma Alaaji Mansour yaa joué rôle boobu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaye Alaaji Baye Seex, maa ngi laa nuyu. Dëgg-dëgg nee naa léegi na tere yi bari rek, micro yomb, ku ne di wax.
Barke Borom Tuubaa.
Waaye dëgg-dëgg bi ngay animé yi xew-xewul. Di la nuyu baax Alaaji Seex, di la kontaane. Waaye di nuyu ajaratu bii toog.
Xadi colonel.
Xadi colonel nga xam ne su ma koy suivre, Mignel Baron la ma jox.
Mu njëkk ba.
Mu njëkk ba.
Yow Mi doo xale nag.
Dëgg dëgg, waaw.
Wala nga yàgg plateau.
Wala nga yàgg seetaan télé.
Du wax loo xamante ni bii il faut nag, xanaa nag boo bëggee di wax ak sénégalais, il faut nga xam lan mooy télé. Te elle a bien compris lan mooy télé. Te loolu c'est très important. Képp koo xam ne dëgg-dëgg da ngay wax ñu lay dégg. Waaye dëgg-dëgg maa ngi nuyu peex, suma rak, suma xarit, suma mag.
Waaw, Père Mangone Mbaye.
Kontaan bu baax a baax. Di nuyu ki nga xam ni Serigne Mbacke Soxna Lo rek la doylu. Muy Alaaji Bugaan bu baax mi lii. Dëgg-dëgg bi ma ko fekkee Touba, li ma ko wax, maa ngi fee de, waaye fii rek laa bëgg ñëw.
Ndeysaan.
Ah.
Loolu dëgg-dëgg ci télé laa koy wax.
Nga ne ko maa ngi fee, waaye fii rek laa bëgg a ñëw.
Bu jege ca kaw. Waaye dëgg-dëgg Bu jege ca kaw.
Loolu exclusivité la de.
Xel baa ngi ci suuf, Alaaji Seex.
Garmi.
Dëgg-dëgg loolu ci télé laa toog di ko wax, ñëpp may dégg, maa tay.
Ah.
Dëgg-dëgg di nuyu soxnaam moom i mu nekk goro lool. Ku ñàkk ki ñaan, balaa plateau bi jeex dina woote.
Ak yiw.
Ndax ci korité lañ jëm, Alaaji Peex.
Dëgg la.
Loolu nag dëgg-dëgg il faut mënul ñàkk mbay. Maa ngi kontaane ñëpp.
Alaaji Mbay Ngoone Fall.
Di nuyu ñëpp. Di kontaan daal dëgg-dëgg ci képp koo xam ne jamono jii rek yaa ngi noo seetaan. Mbay, Alaaji Seex, kontaan naa de.
Yàlla yàlla.
Te sama yaram daw na.
Wallaay jërëjëf.
Na biir mbay.
Loolu la olof wax naan picc nga ca kaw waaye xel maa ngi suuf. Yaa nga fee waaye yaa ngi fi, xel maa ngi fi. Laaj Kookoy Alaaji Garmi bu TFM.
Waaw.
Bu ñu jógee foofu nag dañuy daal di ñëw ci koo xam ni moom la ñu waroon njëkk a jox kàddu gi.
Ndax moom ci kër gi la
Mooy borom kër gi. Moo waroon ibil baayam. Wax kan mooy dëgg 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 Alaaji Mansour fu mu bokk.
dëgg la, Dëgg.
Wax dëgg dëgg kan mooy Alaaji Garmi, wax fu mu bokk.
Waaw.
Kii mooy Sénégal, Alaaji Mbay Ngoone Fall. Borom gis-gis. Moom mi nga xam ni tuwaar fa kàll moo ñëw rek jiital ñoom Safia.
Barke Borom Touba.
Ah.
Waaw.
Liggéey liggéey bu am solo ci gis-gis. Man fu gis-gis amee moom laa faral. Parce que lépp lu mu wax dëgg la. Te lu mu wax kenn du ko teggi.
Barke Borom Touba Kenn du ko dindi.
Alxuraan la.
Waaw.
Xale yi li tax ñuy fakasalu dañ fiy bàyyi waxi mag di dem ci seen fi bopp.
Barke Borom Touba.
Boo waxee background rek ma daanu.
Waaw.
Background bu ko waxee rek ma xam.
Waaw. Mais
Ah waaw, parce que fi mu waxee la xale yi déggul
fi mu waxee lay déggu.
Xale yi xamuñu timis, xamuñu marax, xamuñu digg njolor.
Xamuñ ko.
Xamuñ ko.
Xamuñ ko.
Alaaji Mbay Ngoone, ñu ngi lay nuyu.
Xamuñ marax, xamuñ digg njoloor, xamuñ timis.
Wallaay.
Xamuñ après timis.
Wallaay.
Xamuñ ban heure la nit war a dox ak jinne ban heure la war a dox. Barke Borom Tuubaa, ngeen a picc ngi ca kaw, xel maa ngi ci suuf. Fii boo fi ñëwee am background, fii boo fi ñëwee am background. Barke Borom Tuubaa. Cheikh, maa ngi lay nuyu, di lay siyaar bu baax a baax, di nuyu àddina, di nuyu ñi ñuy seetaan, nga xamante ni fu waxtu wi jotee rek ñu nga jàpp seen télé di seetaan seen TV. Nee naa leen télé yëpp ay télécentre lañ, télé baa ngi nii. Barke Borom Tuubaa, waaw, maa ko wax, waaw.
Ah, yàlla yaa ko sañ a wax.
Ah, yow fii fan, fii lan la ko?
Ah, loolu de yaa ko sañ a wax.
Ah, yow koy loolu laa koy wax. Télé yëpp télécentre lañ, télé baa ngi nii. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant samay ñaani waajur, di ñuy ñëpp, di nuyu nag ñi nga xam ne mooy waa Kaolack nangaan. Ñëpp a ngi toog di xaar seen TV. Li ko dalee Saalum, dagge ndeere ba dagga sànqay, ségre sego ségre, kër Abdou Ndiaye, kër Bëkkëree, kër Layen Xoora Ja, kay moor ak baga ndundut baga kàccoot kete kel Ndiaye Kunda teeba ndem tawa, kenn nelawut. Ñëpp a ngi toog tey xaar ni nga xam ne mooy seen TV. Tey ñu dalal Alaaji Mansour Mbaye suñu mag, dalal Garmi, dalal kii sama wet Kunkaani.
Fàtte naa ko nuyu sax.
Borom géej gi.
Maa ngi laa nuyu.
Non, sénégalais yi dañ koo fàtte nag, dañ koo fàtte.
Ndeysaan.
Non, xewatut, dañ koo fàtte. Waaw.
Du xale bi ne woon day xar gi.
Du nuyu nag Cheikh.
Moom la.
Du nuyu na àddina wërngal këpp.
Ko ree buy bëgg de keroog.
Du nuyu ñëpp.
Ala peex.
Cheikh.
Ngoone di ma may tuuti.
Waaw, da nga may may, sama kër nga ma fekk. Nga ne fii nga bëgg a ñëw, bu fekkee da nga fee bëgg a ñëw, da ngay tee rek Garmi.
Garmi may.
Waaw, fii moom fekkee bëgg a ñëw.
Sa xel
Background bi may wax ak yow da ngay def ndànk.
Yow su ma bëggee ñëw nekkul yaa ma fi indi.
Waaw. Non, man indiwuma, génnewuma, fatuma, fataanuma. Waaw.
Rek laa paix laa.
Mais bu fekkee da ngaa bëgg a ñëw fii fekk fi Mbaye Ngoné Fall, da ngay def ndànk.
Damaa fàtte nuyu Alaaji Kounkandé mi toog.
Waaw.
Ndax sama doom, sama jarbaat, Dëgg-dëgg bi mu ne day voyagé, dama ne ko xaaral li bi lu yomb li mu ñëw, bu ko xaree rek ñu jaar ci.
Dëgg-dëgg, waaw.
Waaye malheureusement
Waaw, kooku après yaag moom la, kooku yaag moom la, waaw. Cheikh Sarr di nuyu waa Kaolack gi yëpp. Di nuyu Moustapha Diaw, doomu sëñ Modou Mbacke Diaw, nga xamante ma ko Sen TV laa jëm tey. Dana ma demal yoon baa ngóob lu baax nga fi am. Kookoo jël li nga xam mooy am la gën yi nekk Kaolack ñëpp, étudiants yi doon cartouché ñëpp, mu ne kaay leen liggéey. Waaw, borom station STP, maa ngi lay nuyu bu baax, Tafa Diaw. Di lay bàyyi nag yow sama doom nga Saaru mun na jëm kaani maam Penda Sarr ma ca Ngawre mooy sa maam.
Wallaay ndeysaan, dañoo
Sa maam a njëkk a jël dugub dëbb ko def ko cere en 1906.
Loolu du xam-xam de.
Bàyyi ma toog eggali.
Cere ku ko dëbbul, boo ko deful cere loo koy def?
Bàyyi ma toog eggali.
Ah.
Ku ko soxla wal ko tey ko.
Non, du ma waxaat.
Garmi.
Du ma waxaat, background bi xamu ko, du ma waxaat.
Waay waay.
Waaye nag Alaaji Alaaji Mansour, kii bu waxee lu
Non, du ma waxaat.
Du ngeen ma respect.
Non, déet.
Du ngeen ma jox ca.
Non, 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 moom ngay wax moom.
Ah déet, du ngeen ma jox.
Moom.
Xaaral ma wax la li mu wax.
Moom.
Ku ci réglewul ma jóg li jënte la.
Barke Borom Tuubaa.
Man du ma seen morom.
Xaaral ma wax li mu wax, nee na maam moo njëkk a def dugub def ko cere, loolu xam-xam di.
Maamu Cheikh Sarr en 1906 ca Djilor, maam Penda Sarr ma ca Ngawra da doon dégg bu njëkk ba boo wane booy lekk ba si yàgg war na yàq, ñu naan la Penda Sarr rek rëkk la.
Waaw, Penda Sarr ci Ngawlo.
Ah, loolu am na wala amul?
Am na de.
Ah.
Waaw.
Damaa dox nag yow tamit nag Cheikh Sarr, damaa dox te damaa xam lu bëri.
Yaay réew mi.
Si kanam tuuti nga ngay ubbi ligne bi nga déglu ma ak askan wi. Fii ak fële bokkut, yaa ko wax, picc nga ca kaw xel maa nga suuf. Kii ku fii ku fi ñëw.
Alaaji nag.
Mbay Ngoné Fall.
Doxale wala doxale doon.
Barke borom Touba Mbacke, fii la.
Background.
Parole daal war Ko say parole daal war koo mesurer, mbay.
Background bi xamuñ ko. Background bi fii.
Ancien militaire bu toog. Nekk dellu nekk griot.
Ban contingent?
Moytu ko.
Ban contingent? Ban contingent?
Ruumal man ak moom de.
Amatuma ci parole ndax ba ma leen noppi leen, noppi leen. Waaye dëgg-dëgg bu ma yoroon laser wala pistolet, sama xol bi jeex na jeex koo xam ne dëgg-dëgg tëll laa leen def ngeen dee.
1592 lay wax barke borom Tuubaa Mbàkke. Li may wax xam nañ ko bu baax.
Déglu leen. Na kenn wax jox maram ma mu wax.
Laaj ma bun Abdoulaye Laaj ma bun Abdoulaye Jonn, du ma ragal.
Sénégal yëpp ñu seetaan.
1592 ngay wax ak ba bari naan pow. Cheikh ñëwal, ñëwal.
Ndax bu dul dara sax ngeen Bu dul dara dëgg-dëgg ngeen rus xale bi naroon a xaar géej gi ba caag mu
Ñëwal Cheikh. Ñëwal. Ñëwal. Kan la ñuy rus?
Ay Mansour.
Kii.
Kenn naroon a xaar géej.
Non, kii la ñuy rus si moom.
Ah déet, rus leen ko.
Kii la ñuy rus si moom.
Tas dëgg-dëgg loolu duñ ko baal.
Déet, da ko reporté, da ko reporté.
Xale yi defar seen
Non, non, kii kay mooy loolu, barke borom Touba Mbacke, kii.
Tabaski la jàppaat, dégg naa.
C'est que boo xoolee jotaay bi sax, ñun dañoo jël ñaar ñoo xam ni buñ leen dalalee ci émission dañoo war a jàkkaarloo, mais dañ leen dendale. Muy Kounkandé ak Alaaji Mbaye Ngoné Fall.
Waaw, daf maa fan mu ne bàyyi ba ñoo toog ak dend ak yow. Waaw.
Kounkandé, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak sénégalais yi.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim.
Déet.
Maa ngi nuyu waa Sénégal.
Daal dëgg-dëgg muñ leen rek.
Barke borom Touba Mbacke, waaw.
Maa ngi lay nuyu yow Cheikh.
Maa ngi lay fay.
Di kontaan trop sa invitation. Di nuyu Hadi, maa ngi leen di siyaar. Di nuyu képp ku seetaan CMTV. Di nuyu Mangone. Du ma wax Du ma wax père.
Père Mangone, bu ma sàllarlu.
Ndax père da nga koy jëf, dafa nekk loo xamante ne dafa diis. Père dañ koy yeeyoo, dañ koy maanaam père mooy papa. Papa mooy kii wane yoon. Mais yow wane woo yoon. Fii père ku fi père mooy sama papa.
Ndeysaan.
Mansour Mbaye Madiaga.
Jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu ak sama père Mamadou Garmi.
Maa ngi laa fay gone gi.
Maa ngi leen di siyaar.
Maa ngi laa fay.
Cheikh Kontaan naa trop.
Ñoo la gën a kontaan.
Bëgg naa nag lii mu yegg ci borom télé bi.
Barke borom Touba Mbacke.
Cheikh.
Waaw.
Émission laa fi bëgg.
Fii ci kër gi.
Fii ci kër gi.
Ah, loolu day.
Def fi loo xam ne kenn mësu koo fay def.
Loolu day ci yow la des moom. Loolu moom kër gi moom këru ñëpp la. Ibbil nañ ko ñëpp. Tey am naa yaakaar ne loo fi bëgg rek di nga ko am.
Dafa jot ma wane sama bopp. Bëggoon naa wane sama bopp.
Comme Daba Show, comme Daba Show xanaa, comme Daba Show ni mu mel.
La ilaha illallah.
Bu ko raw.
Waaye Cheikh moom bu boobaa lu muy def?
Moo ma jaaxal.
May wan gaay yi xam-xam bi ma Yàlla may.
Cheikh. Dëgg dëgg ay kilifa nga dajale fii de. Teg nañ ko ci télé bu ne wane wu fa dara. Loo mënul wane ba léegi looy wane ci mbay? Dëgg dëgg teg nañ télé bu ne. Ñu la waneel ngay def ay ndox ak di ñulu fii kenn togg fi añ.
Man keroog damaa def laax lay defar.
Pour man nag ceebu jën rek lay togg.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais malheureusement deful dara. Dëgg-dëgg na loolu nag yabaate na. Kii bu doon dëkk arab yi dañ koy rey.
Dama ne ñëw naa fii ci télé bi ma fay lamp yi.
Technicien bi.
Buñ ko weddee na technicien bi wane loolu. Loolu mënuloo ko lu dul rëy làmmiñ.
Du ma sa morom de, du ma nekk fii nga may jullu Alaaji Baye Cheikh.
Dama ne da nga mënul dara boo la léegi.
Waaw.
Kii Dëgg-dëgg bu doon dëkk arabe yi dañ koy rey parce que mujiza bu fekkee ñi may déglu am ñu ma gën a kii mujiza loolu yonente koy am dinaa xotti géej yonente yàlla Moussa dëgg-dëgg moo xotti géej gi. Waaye kii taataa sax ndox bu taa mënu ko xotti.
Dama ne may ma ma fay lamp yi.
Doo fay dara yow ndox bu taa sax mënoo ko xotti.
Bismillah.
Nga bëgg a xotti géej ci naa rien. Daa waxtaan yéen techniciens yi dafa waxtaan yéen ba pare xott defal leen ko loolu rek mbay mu ne daa waxtaan ak techniciens yi ba pare defal leen ko loolu.
Barki borom Tuubaa Mbàkke. Non yaa ngi may yëngal yaa ngi may yëngal ku
Kounkandé Kounkandé bul yàq sa loxo yooyu fii làmp du fay.
Ñu ngi fay de.
Mu ngi fay.
Lii di gën a leer.
Ñu ngi fay de.
Jërëjëf technicien bi li nga def waxtaan bi juboo waxtaan ngeen bu juboo.
Lamp yi dafay na tàkkaat.
En tout cas waaw.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ah te ñoo toogaat nañ toogaat bu jekk rek moo gën a wóor xadi. Sa dàll yi mooy mu simmi ko de ki fay lamp yi mën naa xaar plateau bi de.
Dëgg la.
Xam naa ko xar lu ko raw ba pare naa la wax amul kenn ku mën a fay lamp yi fii.
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Gar bi Alaaji Mbay Ngoone.
Kii.
Alaaji Mansour Alaaji Peex. Ki nag xale bi nag mu ñuy offensé. Xam-xam bi nekkoon seen anam. Tey daal lépp lu waaye xam nga ko génne.
Man day saan bu ma déggee xale bi mu génn ak xonkaan bi toog man sax dama ko yéex a xool ñu ne ma Alaaji Mansour lii war nga cee wax waaye nag réew mi lu fa xew rek day son sa dëgg-dëgg ci waram.
Wallaay dëgg.
Waaye keroog ba xale bi ne day xar géej. Ñu ñëw sama kër ne ma am na gone gu génn gu xonk gu taxaw di la xar géej maa wax man leen def leen ndànk bàyyi leen ko mu xar. Keroog bi ñu toogaate mu woote ni nday son sa dëgg-dëgg da koo reporté ne da ko yóbbu tabaski dëgg-dëgg loolu nag duñ ko seetaan. Ay waay waay ku mënta xaru paan looy xare géej.
Cheikh.
Waaw ku gàdde
Man maa tax mu ñëw fi ba muy ñëw dañ ko jàpp.
Waay waay mu ngi may sosal de.
Mënu sax dox. Kii dara.
dëgg dëgg Yaa ngi may sosal de.
Dafa tëddoon Man maa ko jàpp.
sa morom.
Yëkkati ko.
Am lu ma def ba mu ñëw fi tey day wax.
Pourtant même Coupe d'Afrique bi ñi naan Kounkandé moo indi coupe bi Sénégal ah. Def na ci ay ñaan yu bëree bëri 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 bëri.
Dugalut bii.
Cheikh.
Classé wut indiwul dara barke borom Touba Mbàkke indi woo bu fi wax ne yaa indi Coupe d'Afrique.
Yow déglu.
Indi woo.
Déglu.
Biñ ko laajee dana Sénégal du mës a jël Coupe d'Afrique. Waaw dañ ko waat ñu yóbbu la VAR.
Dama ne.
Biñ ko laajee dana Sénégal du mës a jël Coupe d'Afrique. Waaw.
Dama ne.
Du mës a jël Coupe d'Afrique. Léegi yow noo def ak sëñ diggante ak sëñ Mara Niass? Noo def ak moom?
Dama ne.
Noo def ak kooku?
Dama ne.
Noo def ak moom?
Da nga may déglu ba pare.
Yaag moom ci néeg mu lëndëmal la.
Dama ne da nga may
barke borom Touba Mbàkke borom xam-xam bu leer la. Waaw.
Sa couleur yi day métti sama bët yi.
Sama couleur yi waaw na métti say bët na métti say bët.
Dama ne Cheikh.
Waaw baax na.
Il faut que ma wax lu leer.
Li métti say bët a ngi ñëw. Barke borom Touba.
Dama la bëggoon a xamal ne tey Coupe d'Afrique bu fi ñëwee grâce à man la. Waaw.
Def nga ci liggéey bu am solo.
Bu am solo def ci lu ne dégg ci lu ne Cheikh.
Mais kon loolu kan moo ñu ko mën a firndeel? Kan nga ci jëflanteel maanaam kan nga ci jëflanteel ba ñu am ci firnde ni kii jëflante nga ceeg moom ba coupe bi ñëw Sénégal?
Laaj ma Aliou Cissé.
Aliou Cissé.
Laaj ma ministre Matar Ba. Laaj ma Mame Boye Diao.
Mame Boye Diao man men fii Kounkandé mi dëgër na fit de. Barke borom Touba Mbàkke dëgër nga fit.
Munoo ma jiital nag ba pare.
Cheikh am nañ yeneen gan de.
Nee naa la ko fii.